Am di jàmm yi teewlu inforewmi.com ba léegi rek, tukkib nemmeeku bi ñu amal fii ci Casamance. Tey dama ñëw fekk si El Hadj Seyba Keita. Xam naa tey nag dañuy fas yéene émission bi moom dañ koy defee ci biir àll bi, fas yéene doxantu, xool yi nga xam ne si moo nekk ci àll bi, xool gàncax gi nga xam ne si moo nekk ci àll gi, xool yi nga xam ne si njariñ la, surtout ñi nga xam ne si dañuy amee ay feebaru rab, ay xel xeet yooyu nga xam ne rab daf leen di dikkal lu baree bari, mooy xam rab tee la ba doo mën a am borom kër, wala rab tee la ba doo mën a am li nga xam ne si mooy jabar. Yooyu yëpp tey El Hadj Seyba Keita dana ci ñëw ak garab yi nga xam ne si mi ngi fii ci àllu Casamance bi, nga xam ne njariñ kese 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 da cee ne, day faj di saafara. El Hadj Seyba Keita, maa ngi lay nuyu di la bàyyi rek nga nuyoog suñu mbokku internet Infos Rewmi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Tey fan nga ma jëmee?
Waaw, léegi waaw, maa ngi nuyu sama mbokk internet yëpp, directeur ba personnel ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan si biir Sénégal ak ñi nga xam ne ñu ngi si hors Sénégal, waaye si Afrique ak si Europe yëpp, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam.
Tey fan lañ jëm?
Waaw, tey moom fii, comme damay dégg nit ñi di wax ne fi ñuy faj ay affaire rab yi, man foofu laa lay jëmee tey. Si affaire ñi daanu affaire rab ak ñi daan rab ak ñi nga xam ne dañuy xëy jékki-jékki rek dem te du xam lu leen yóbbuloo, wala nga xëy koo xamante ne day jékki-jékki yuuxu, wala day jékki-jékki rek am feebar boo xamante ne doo xam sax lan la. Soo ko yóbbee hôpital, ñoom du ñu xam lan la. Bu ñu ko def ay analyse wala ay rajo, du ñu xam lan la.
Te feebar nekk na ci moom.
Feebar yi nekk foofu. Donc boo fi ñu koy fajee, fi ñu koy jëmee di ko fajaloo, su foofu laa lay jëmee nii.
Ayca, kon dañuy ànd ak suñu mbokku téléspectateurs yu Infos Rewmi rek, ñu doxantu El Hadj Seyba Keita, ñu fas yéene dem foofu fi nga xam ne si fa lañ jëm.
Waaw, baax na. Waaw, incha Allah, baax na.
Keita, ba léegi rek ci àll bi, mais El Hadj, fi nga ma dugal nii ruqe na de. Man fii, est-ce que ñeme naa fee dugg sax?
Waaw.
Parce que yii ay jaan ak yooyu laa fiy sóoraale de.
Non, souvent àll bi moom amul dara. Fii moom amul dara. Aajo bu ñu faj nit ñi moom, loolu amul dara.
Non, mais fii wóorul, xanaa nga jiitu rek léegi, jiitul kon.
Boo amee aaju si àll bi, non, non, du am dara. Parce que ñun jóguñu nen quoi. Parce que il faut ngay fagaru, même nit noo bari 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 xam-xam, doo ñëw si àll bi noonu rek te fagarloo. Loolu moo tax.
El Hadj Seyba Keita, ni nga ko waxee woon ci ndorteel gi fële ca buntu ba bi ñuy dugg, yaa ngi am fii sa ginnaaw lii janj la, olof di ko woowee janj. Doon na loo xam ne si nag, xaw ma yeneen di, mais olof moom doon xaw nañ koo ragal, parce que yu mel ne ay jinne ak xeet yooyu dañuy wax ne da ciy dëkk. Ndax mën nga maa dikkal ci lii njariñam dëgg-dëgg?
Njëriñu ak bari. Xam nga mosoon naa waxee, mosoon nga ma ko laaj yoonu Mali bi. Dama ne yii, en général yii boo ko kiiyee, day am mbiri si suuf, si biir. Loolu janj yëpp la, mi fii bi Mali, fépp la. Mais boo bëggee faj nit, fii lu muy jëriñ, lu jëriñam moo bari. Parce que nit ku, par exemple, ku daanu rab, am na noo koy faje, faj, faj, fii lañ koy faje. Day toog si kawam, dafa am galaaj booy def, boo xam ne day toog si kawam, nga koy sanguloo. Bu dee jigéen la, ay mbokkam dañooy taxaw. Bu dee góor la, mu nga ànd moom kese, moom kese day taxaw, nga koy sanguloo. Te souvent am na ñoo xam ne du ñu téye seen bopp. Il faut nga ànd ñoo xam ne ñoo koy téye. Waaw, loolu nag janj boobu moom dana ko kiiwaale.
Kon daal ñi nga xam ne si dañuy daanu rab, di amee rab sonal leen, moo xam teel leen a am jëkkër wala teel leen a am borom kër, wala xale yu jigéen yi nga xam ne si rab daf leen a jàpp ba léeg-léeg sax dañuy dem école jàngi daanu fa rab, wala ñu baree bari da ngay gis jeeg buy sëy ndeysaan day dem ba duutu mën a toggati sax, parce que mën na dugg ca waañ wa di togg, rab dikkal ko fa mu daanu fa. Kon yooyu yëpp fii lañ koy faje?
Yëpp li jëm si affaire bopp, affaire rab, si àll bi lañ koy fajee. Amul benn borom xam-xam buy faj. Kii faj dëgg-dëgg bu topp si affaire faj, du toog si biir kër di faj. Si àll lañ koy fajee. Man yu may man de, si ginnaaw si àll bi laa koy fajee.
Te ñi may gis yëpp ñiy faj si àll bi lañ koy fajee. Amul benn rab boo xam ne wala koo xam ne dafay daanu rab wala boo xam ne jinn da kaa topp wala leneen moo ko topp mi nga koy faj si biir kër, mosuma kaa gis. Te aussi mosuma gis ñiy faj nit di ko tiim ay caméra, loolu mosuma kaa gis. Loolu moom bokkul si xam-xam.
Da ngaa wax daal phénomène la bu xew rek.
Phénomène bu xew la rek, mais loolu bokkul si xam-xam, parce que xam-xam yow dañ laa indi jàngoro, yow da nga koy faj mu wër moo gën mais filmer. Te ki nit ki dafa feebar, te nga koy wane àdduna yëpp kii dafa feebar, te ëllëg si biir dina, bu dee jigéen la, dina sëy, dina am ay njaboot, nga koy faj si publiquement. Te yow da ngay feebar, te boo feebar yow boo dem hôpital kenn du la filmer. Yow kii ñëw sa kër ngi film, ngi faj di filmer. Man musuma kaa jàng sa xam-xam. Te man du ma si ànd sa même ñoom souvent ñoom duñ ko def. Ñuy yóbbu malade ñoo koy def. Malade dañ koy sutural, malade dañ koy sutural parce que lu nekk lay def. Malade àndul ak sagom, mi góor mi jigéen àndul ak sagom. Te ku àndul ak sa sago mun ngaa wax lu ne, mun ngaa def lu ne. Te boo ëllëgee boo ñëwee sa sago ñi la koy ñaawale wala ñi la koy xoolee, loolu du sutura.
Léegi dafa am nit ñoo xam ne si dañuy tëdd guddi di gént, di gént nag, di génti fas, di gént ay rab, di gént façon gént gu ne, nga xam ne guddi gi dañuy tiit tiitaange joo xam ne si ñoom dañuy foog ne sax moom ci guddi gi daal tey bët set du jot. Buñ xëyee mën nañoo nekkaat nit, mais bu fu timis jotee rek ñu taqali kook seen sago.
Loolu seetaan la. Loolu su toujours kuy su géntee, kiy génte di tàggoo di génte dara di trouble, mu xëy mu indal sagom, kooku na war naa seet boppam bala mu ki tëral. Parce que toujours souvent kooku seetaan moo koy faral di def. Te seetaan lu muy dikk si nit dafa bari. Seetaan mun na laa dikk, bu dee góor la munoo am jabar, munoo am xaalis, loolu yëpp mun na si nekk. Munoo si am lu yiw daal, munoo koo am, loo dox du sotti, mun na la si dikk. Bu dee jigéen na mun na la tey bañ jëkkër, mun ngaa rafet comme jinne, kenn du la bugg, loo sol du feeñ, loo def du feeñ, lépp seetaan moo ko def. Te loolu il faut nga fagaru pour mun dañ loolu, di dindi loolu. Soo fagarulee du dañ.
Léegi janj bi tey mooy lii nekk seen ginnaaw, à part rab bi, ndax am na yeneen secret yoo xam ne si mën nañ ko cee liggéey?
Waaw, am na beneen secret boo xamante ne comme dama la ne janj boo gis boo ko tojee si biir, parfois léeg-léeg da ngay gis sax dumbul or.
Ci biir.
Dumbul or. Fii nag bariwul ñuy gas or, mais ñiy dem si or, ñiy dem wutu or di ñaanu, dañu dem ñaanulu, dañuy dem si sëriñ di ñaanulu. Si suuf si janj leen kiy tibb, jox ñu def si ñaan bi jox ko. Su demee mu def ko si, bu commencé kamb bi mu sotti ko si biir. Bu sottee si biir nag, ah, Yàlla mën na dogal mu am xewal lu bari, waaw.
Mais tey ndax àll bi nii, ndax gis naa fi yu bëree bëri, gis naa fi ay pax yoo xam ne si jaar moo fa doon, xaw ma jaar lañ koy tudde, xaw ma gas fa dem bàyyi ko fa. Janja ngi nii, gis nga fi ay taxas yoo xam ne si, gis nga fi ay garab yi ëkk yoo xam ne si lépp tey secret la. Ndax tey am na fi façon si yii ñu wër yëpp yoo xam ne si benn bu ci nekk njariñ la, nga xam ne tey nit ñi ñu ngi koy nekk fële ca Ndakaaru bëgg ko mënuñu ko am, wala ñu nekk feneen ci Sénégal mënuñu ko am, nga xam ne fii yomb na fi trop, da ngay agsi rek jël yóbbu dem. Ndax tey yii ñu wër yaa ngi fi gis yoo xam ne si tey day ànd ak secret xam-xam?
Garab bu nekk gis naa benn bu nekk am na secret xam-xam. Soo xoolee, ndax sa caméraman bu fekkee mun na ko woon xoolee garab bi bu ànd ak dénk bi.
Garab bi mel na lu dee wala lii am dëj bi.
Waaw. De bu am dëj bi.
Waaw.
Waaw.
Mooy bii.
Soo xoolee bi dafa am dëj bi, mais garab bi dafa bëriwul. Am na bari garab boo xam ne dafa am dëj, bokkul ak bi ba tey bokkuñu. Comprendre nga?
Garab lu mu doon?
Am na benn garab boo xam ne aussi, am na benn garab boo xam ne aussi bay garab boo aussi dafay am si kaw suuf si foofu. Boo ko xoolee dafa am ay gunóor ñooy formé suuf si. Mais loolu ay kii waa genre gunóor la boo xam ne loolu dafa am, yooyu yëpp secret la.
ay ma xaw ma
Mais secret yooyu soriwul. Secret yooyu mun naa la sax, mais yooyu amul sens. Am si yoo xam ne sax si kii lay nekk, si biir néeg bi lay nekk. Waaw, donc loolu.
Lii mel na am tàgg, su ma ko doon xool nii ci bët rek am tàgg la may jox moom.
Lii garab la.
Mais
Lii garab la, nii lay saxee, nii lay lawee. Léegi nag bu nawet bi lay ñëwaat, kii bu nawet bi jeexee nii lay kiiwaat, bu nawet bi day jógaat, ni muy jógaat bii tamit.
Kon ni mel nii fi ne bu nawet jotee day jebbiwaat.
Waaw, day génnewaat, day génnewaat, day gaat, day saxaat beneen bu bees. Nii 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 dafa dee, moo tax mu kiyee nii si kaw. Mais lii yëpp secret la.
Garab boo gis am na një, xanaa kay da nga ne xaw ma, mais garab boo gis Am na njëriñ.
am na njëriñ.
Mu nekk naan, mu nekk faj, mu nekk wàllu am-am, mu nekk wàllu leneen, mais am na njëriñ.
Ndax jël ab liggéey def ko ci genn garab, comme nga wàqi ba mu xóot nga suul ko ci taatu garab, wala nga ñëw jam ko ci, wala xeet yu mel ne wax léegi da ngay dugg ci àll fekk garab gu dee, garab yi ko wër yëpp yi dund, moom mu dee. Est-ce que xeetu liggéey yoo xam ne si mënul rey garab?
Mun na ko rey si kaw boo fekkente ne da ngaa jëlee garab, garab boo xam ne da nga kaa yéene nit ki, nga ñëw essayer turam. Su dee nit, looloo tax man la fagaru dafa baax si nit. Soo fagaroo, garab bi mooy dee. Comprends nga? Garab bi mooy dee, moom du dee. Mais boo fagaroo, garab bu dundee rek.
Bu fekkee nit ki aar na boppam, garab gi mooy faatu.
Mooy faatu.
Mooy dee, mais nit ki du dee.
Nii nit ki du dee.
Bu fekkee aaroo sa bopp nag moom ci yow la jëm.
Wa loolu jeex na. Boo aaree sa bopp moom, boobu yow boo fu mu toll nii yow lu ne mun nga si am. Mun nga si am lu ne. Mais su fekkee aaroo sa bopp, su boobaa yow sa bopp lay këppaat. Loolu moo tax.
Maa ngi fi ma taxaw, maa ngi jàkkaarloog am pax. Xaw ma lu ko gasoon ba mu dem, man ñemewuma ko sax a jege parce que xaw ma lu ci nar a génne. Xeeti pax yi ci àll bi, ci lan la mën a tekki?
Bii yëpp njëriñ moom ku di ngeen kiiwee, mais njëriñ bu nekk moom, wax dëgg Yàlla, dafa yaatu yaatu boo xam ne du ma la mën a expliquer lépp. Parce que même tey jii, su fekkee da nga doon nekk nit àll dëgg-dëgg, dama la koy wax souvent nga xam ko, mais yow doo rëbb. Par exemple, boo doon am ay xaj tey, ngay rëbb dara, mu jaar, muy jékki-jékki mu daw ñëw foofu. Wala am na beneen genre koo xam ne mënuma xam ma turam si olof. Boobu tam ñoom souvent ñoom dañuy def lii. Donc lu muy def, pax yi muy def lii dafa bari. Souvent nag am na ñoo xam ne nag gas bi nag loxo mun na ko def. Nit mun naa ñëw gas dara pour suul dara.
Suul fi dara.
Wala loolu yëpp mën na nekk.
Waaw, man fi ne fi ma taxaw nii rek maa ngi mel ne ku taxaw ci nen, parce que li ma wër lépp ay ñax ci kaw ba ci suuf. Fi ne maa ngi ragal lu mel ne ay ndox suuf ak jaan ak xeet yu mel noonu génn fi. Te man yooyu xam nga ñemewuma ko tax parce que man Bawol Bawol laa, xaw ma xeet yi.
Voilà, mi ngi noonu nag. Léegi yow fu mu toll nii yaa ngi sonn pour liggéey. Loolu moo tax ma su ma sañoon fii nga ma jëkkee fële foofu nga may bàyyi, mais yow da nga ma bëgg topp bu ne.
Waaw, parce que dama bëgg mu leer, xam nga comme que Xam nga comme demoon nan.
Donc loolu la. Il faut ngay assumer nag, parce que coono bi nii la, nii rek la. Àll bi moom surtout sax léegi léegi la tane, mais bu dee nawet bi bu demati jubu si, yaakaar ne yow bu ñu la joxee million sax doo nangu dugg si biir.
Ci biir àll bi.
Waaw.
Yow boo fi ñëw di wut si ay garab ak di wut si xeet yu mel noonu, ñaata temps nga fi am? Da nga yàgg Casamance?
Waaw, bu su ma ñëwee, ça dépend, parce que damay am recommandation, maanaam damay sant nit ki wutal ma, am na mu yónni ma, wala amul mu ne, wala am na lu war a yónni ma yónni, lu warul yónni man maay jëlee sama bopp ñëw. Moo tax ma ñëw pour xam lieu bi yëpp.
Seyba Keita, xam nga lu ma jaaxal man tey damaa ànd ak yow Mali. Bi ma àndee ak yow Mali, xëy na dugal nga ma fu baree fari, waaye am na fu desoon. Fii ci Casamance it, mu mel ne ruq yi dëgg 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 des na, El Hadj Seyba Keita, parce que man dégg naa ni am nga fi ay ruq yoo xam ne si ci Casamance ak village yu ruq yoo xam ne si say cumukaay dëgg ak gars yi foofu nga leen di dugal. Léegi nag am na foo ma dugal waaye des na. Te it sànq dugal nga ma ci li nga xam ne si mooy roi Ousseynou bi, nekk koo xam ne si kilifa la, ponkal la. Man bi ma fa duggee sax damaa yéemu parce que ban connaissance nga am ak moom. Ba pare nga nekk bambara, nekk malien, ba pare am link fii ci Casamance, surtout roi bi nga xam ne si fa lañ jógee te nekkul roi bu ndaw. Tey am nay sëriñ yu baree bari nekk fii ci Casamance, tey li nga am ci Casamance sax ñoom amuñu ko fi. Loolu fan la jóge?
Kooku si Yàlla la jógee, parce que man loolu moom lu ma seq ak ñoom moom, loolu sama secret la, parce que secret personnel moom kenn du ko wax télé ñu nit ñi xam. Mais xam nga rek da lay wan ne foofu man du ma nit ku ndaw. Comprendre nga bu baax. Kon donc loolu moo tax. Donc loolu secret la boobu moom, foofu laa yemale wax boobu foofu noonu. Waaw, loolu moom secret la boobu.
Waaw, mais xam naa secret beneen bi moom faaw nga dugal ma ci yeneen roq yi bala maa génn Casamance, parce que mënumaa dugg Casamance ba génn, El Hadj Seyba Keita, te dugaloo ma ci dëkk village yu roqe yi nga xam ne si fa la bagage yi ne.
Waaw, moom Waaw, moom Comme yow jot ngaa jël yëpp.
parce que am na foo ma yóbbu mais des na. loolu maa ngi koy wax mbokk. Waaw.
Bu nekkee Yàlla lu si des kay bu soobee Yàlla naa la yóbbu foofu.
Bu jaree ñu yéeg gaal.
Waaw.
Wàcc ci île yi.
Danañ ko dinaa la dugal lépp bu neexee Yàlla.
Dana dugg ci, parce que foofu dégg naa da ngay traversé ndox. Doo ko àgg ca dëkk ba.
Waaw, dinaa la dugal nga gis lépp, nga xam lépp bu neexee suñu Borom.
Looy tàgg?
Ndax fekk nga ma Mali. Woon naa la Li nga daj foofu xam nga ko. Bon, fii mu tamit xaw ma nag noo xamee sax maa ngi ñëw fii, moo ma si jaaxal. Ma jékki nga da ngaa sob moom, vraiment da ngaa sob, parce que da ngaa damaa jékki-jékki rek nga ne ma yaa ngi ñëw. Man dama war a ñëw avion, mais man dama annulé affaire boobu, après ma ñëw par kii. Mais léegi man dama bëgg xam lan moo tax li nga xamee ni nga jaar boo xam ne maa ngi ñëw fii. Loolu moom ma njëkk a yem man mii. Xam nga man ni sama kii sama affaire bi jaaxal na la.
Léegi Léegi bu ñu ñibbee
sama àll bi jaaxal na la, mais yow tamit ni nga may topp daf maa jaaxal. Parce que man musuma laa tàggu.
Léegi bu ñu ñibbee Léegi bu ñu ñibbee Dakar, dinaa la wax.
Waaw. Sa secret boobu tey yow waroon nga maa wax de.
Léegi bu ñu ñibbee Dakar, dinaa la wax ki may dee ba tax ma topp la ba fii ci Casamance.
Waaw.
Waaye nag des na bu subaa ak jàmm, incha Allah, dinaa da nga ma yóbbu ci dëkk boobu nga xam ne fa la île ba nga xam ne da ngay traversé gaal. Ñeme ma ndox nag parce que bool bool la, waaye nag dinaa def le tout ba traversé dex boobu, dugg ca dëkk boobu, parce que dëkk ba ay mbóota nga fa. Kon mbokki téléspectateurs yi ñu doon teewlu, ñu ngi woon nekkoon fii ci Casamance ak El Hadj Seyba Keita. Déglu ngeen waxtaan bi, am nañ yaakaar ni njariñ dana ci tuppee. Émission yi moom lañ leen jagleel benn samedi bu jot, incha Allah danañ leen digtal benn émission ci tukkim nemmeeku bi ñu amal fii ci Casamance. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon yépp fii ci Casamance, di jaajëfal Omar Sow mu nekkoon ci caméra bi, di jaajëfal ki nga xam ne si mooy Kalidou, moom it mu nekkoon ci wàllum son bi, di jaajëfal ki nga xam ne si mooy Mame Diarra féete woon ci beneen caméra bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ak di jaajëfal suñu sofoor, di jaajëfal ñëpp équipe technique bi nga xam ne si Infos Rewmi déplacé na ko indi ko fii ci Casamance. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.